Ziar rek, di leen bëggee, di ziar OSR du monde, di bëggee ñëpp. Donc ni ngeen partager live bi, di wax di leen bëggee nag di fi gëj léeg-léeg, xam nga rek nekk ci situation dëkk beeg jafe-jafe yeeg yenn engouement yi, waaye dara xelee xalaat yi yëpp a ngi fii OSR du monde. Ma déggul fii, maa ngi feneen. Barke Seexul Xadim, ndax Fall moom dafa concentré wu ci dëkk bi, di ko bàyyi xel chaque jour, dëkk bi jaral ko aussi lu ne. May ñëw rek comme li président génn sànq wax ci li xew suba, incha Allah rabbi, nga xamante ni day wuy ji ci jàmm, ñëw ci jàmm. Waaye defe naa ni ñun duñu ay xale, duñu ay gone, ndax yàgg nañu ak Sénégal te yàgg nañu fekk fi politicien bu ne. Ndax mën naa ne même buñ ci judduwut, fekk nañ suñuy kilifa, ñenn suñuy kilifa di ko def. Waaye ba ma leen man ki ma yar da doon tàntal Jacques Bonnet njaareem, di ko politikal ci jamono Abdou Diouf. Abdoulaye Wade ma xeexoon ci ñu ko fal, xeexal Macky Sall ci ñu ko fal. Di regretter nag, benn rek laa ci regretter, mooy bu Abdou Diouf, bu Macky Sall. Abdoulaye Wade sax ña li ma doon regretter mu li mu doon xëcc troisième mandat, loolu rek laa amoon ci lu may regretter ci pouvoir am. Waaye bu Macky Sall nag dama ko regretter bu baax a baax, barki Seexul Xadim. Ba des naa laa sax jégalu ci Sénégalais yëpp, billaay wallaay taala, ci sama carte bi nga xamante ni joxoon naa ko 2012 mu falu ci, billaay wallaay. Di wax ne nag li xew, nañu déglu ndigal li rek, comme Seydina Ousmane Sonko wax na ni bu ko kenn topp, na ñëpp toog, te stratégie la, maanaam combat bataille de psychologique la, te dañ ciy demee xel. Kon nañ déglu lool, ndax man mii ñi pare woon pour dem la, man jëluma décision pour toog, barki Seexul Xadim. Te ba léegi daf ma diis sax sama toogaay bi nii, li ma nar a toog du ma fekkee suba Seydina Ousmane Sonko di dem ba tribunal te amul kenn ku ko gunge wala amul kenn ku topp ci ginnaawam. Waaye léegi dama déggante ak Ibrahima Gueye, mu ne bu jarul kenn di ñëw, na ñëpp toog rek garaaw, ndax am na ñu jógoon sax ci région yi ñëw, waaye fi mu toll dañuy obligé pour delluwaat, ndax ndigal li jóg ba pare. Bëri woon na région yi Sénégal yëpp ñoo xam te ni war na Seexul Xadim woon naan si woon nañu, billaay wallaay, pour pare. Ndax tey li ñu gis moo leen jaaxal, ndax dafa naa ni Seydina Ousmane Sonko moo war a wuy, ñu mel ni ku jëm ci guerre, jël police, gendarmerie, sànni leen ci dëkk bi comme man daal benn doo comprendre, barki Seexul Xadim. Ñu jàpp ni ñoom tey bu population Sénégal jógoon taxaw, ñu jëfe ni seen police ak seen gendarmerie boobu mën na ci ñoom dara. Xam nga Macky Sall li muy fooyee xel dafa bëri, ak li muy jéem a tiitale Sénégalais yi ak leen xoqatal. Président wax na ko sànq, billaahi wallahi taala laa nga doon gis nga Sénégal bi fi nekkoon 2021 mars bi passé, ñu ko gën a déquinze, ñu gën leen a joxe seen bakkan, gën leen a dee, ñoo fi ne tey, barki Maam Serap Fall. Te billaahi wallaahi nga suba bu président waxuloon ba gars yi di dem pour gunge ko, topp ko ba nit wokk leen lu toll ni tarfatal ay di dañ gis lu garaaw. Xaj na nag xam loolu moo tax ak xam détermination patriote yi moo tax mu teel a génn moom président alerte. Du ñu tooñ, ñun du ñu tooñ, sunu président la ñu àndal, am droit ànd ak moom muy dem di wuyu ji, ñu koy gunge. Te billaahi wallaahi taala, te noonu lañu fas yéene woon. Bu ñu doon topp lu toll ni tarfatal ay ni, barki Serigne Touba, dinañ gis lu ñu musul gis ci Sénégal. Bu ñu defee ni rond-point bu ne wala kii bu ne war nañ fa mën, war nañoo mën a téye Sénégalais yi ci liñ bëgg a def wala liñ bëgg a aar seen leader. Dañuy nax seen bopp, dañuy nax seen bopp. Dañu del Macky Sall, c'est chaque jour dañ ko bàkkee, tapet la, ragal la, buqat la, li ko Sonko di wax chaque jour. Saa yu naree bëgg a def njombe, daw génn dëkk bi, naan di teg ay naan ay dama dem fii, dama dem fii. Liñ leen di xamal nag, dina woy ji suba ci jàmm, woy ñibbi si këram ci jàmm, continuer ji tournée bi mu doon def. Waaye billaahi wallaahi, boo leen ci jéemee leneen lu to lu romb loolu, loo leen gis rek xamal ne yéen la. Ñun dañoo pare fépp. Li ngeen wax ni ñun dañuy dee, dañoo dee démb, tey dañoo dee, yàgg na. Xam loolu la ñuy xaar ñun? Ñun lëmas ñu 7 mètre percal yi, jël ñu suuli ñu bàqee moo ñu desee. Barki la ilaha illa, loolu ñu desee Sénégal. Waaye ñun ba ñu joxee sunu nafsu, joxe sunu bakkan du tey, na leer seen bopp. Ba ñu joxee sunu bakkan, joxe sunu nafsu du tey. Sama gars yi dañoo war a xam ne gis nga jeunesse su 1960 ak jeunesse 80 ak jeunesse su 2000 dañu amee différence bu bëree bëri bëri. Te lépp nag par 2012 bi ñu déparé jug, xam nga dama daan dégg ay jamono ñu naan Senghor doon wax ni Sénégal l'an 2000 Sénégal c'est la comme Paris. Ñuy ñëw, Abdoulaye Wade am lu mu ci confirmé, lu mu indi tegal ñu ko, lu ñu musul woon gis, ay péage, ay détails, ay yeneen yeneen. Ñu commencé di xam ni changement bi Senghor doon wax xëy na peut-être mi nga am. Waaye après 2012 dañoo amaat beneen leader boo xam ne dafa ñëw taxaw gëmloo ñu ni Sénégal cela comme pare du ay wax moo koy def, liggéey moo koy def ak influence. Te ba pare ngeen concentré wu seen ressources naturelles, ngeen concentré wu ni homme politique yi nga xamante ne ñoo fi nekk 1960 ba léegi, ñu ngi leen di sacrifié. Barke Seexul Xadim, ñi ngi leen di sacrifié. Ñu ni ñun loolu duñ ko nangu, ndax dañ doon nelaw démb ak bërki démb. Nga gis tey benn sàmmkatu nag doon milliardaire, nga gis tey benn jaaykatu fëgg jaay doon milliardaire, nga gis tey benn ferrailleur boo xamante ne nii doon kurti kurti ci naaj, benn Fall Paradise xëy xëy doon milliardaire. Lan moo ko def? C'est ça, da ngeen defe ne milliard liggéey ko, da nga koy liggéey ci ay toog 2 fan, 3 fan. Nga xool gouvernement Macky Sall 2012 ak léegi, ñaata milliardaire ñoo fa nekk la fa Macky Sall créé, ci ñoo xamante ni mënuñu la bii entreprise la ñu moom, mënuñu la ñii la ñu embauché, ñii la mënuñu la bii société la ñu am, mënuñu la lii la ñu créé pour mën ci am milliards yooyu ngay dégg ci ñoom. Seen salaire mënu leen ko may, ci li ñuy fayee ko mënu leen ko may. Léegi ñun Sénégalais yi nag am koo xamante ni mi ngi woon seen biir li ñu ñooñu noonu tey leen sos def leen ay milliardaires. Tey nga déglu leen te impôt domaine tey ñu ne fa ña fa nekk ñëpp jaar fa doonoon fa ay inspecteur, amul tey ku ci doonoon milliardaire. Sonko mënoon ko doon comme ñoom, doon milliardaire comme ñoom, di foowe alors Sénégal comme ñoom. Sonko ni man deretu goro yi dara daw sama yaram, du ma sacrifier sama askan, du ma sacrifier sama njaboot, du ma sacrifier ëllëg bëgg naa doon benn Thomas Sankara wala ma doon benn Cheikh Anta Diop wala ma doon benn Lumumba wala keneen ak keneen. Man loolu foofu la ma Afrique war a xaar, foofu laay yóbbu, fas yéene yóbbu sama pays. Projet Sonko nag, li may di wax chaque jour, dépassé niveau bi mu nekk, dépassé Sénégal ba dugg Afrique. Afrique panafricanisme yëpp di supporter Sonko. Nga dégg tey ku mel Tiken Jah Fakoly di ci wax, nga dégg ku ci mel Alpha Blondy di ci wax, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne nii tey ñun sax xamuñu leen. Ndax tey da ngay dugg ci Afrique bi, Afrique sous région bi ñu wër nii, nga dugg ñu naan ñun Afrique yëpp bu ñu amoon ku mel ni Sonko léegi Afrique changé. Te wax nañ dëgg, ndax dafa porter combat boo xamante ni dafa difficile. Combat bi ñaar la amee, dund ak dee la, te ñi ngi ko seqal la, ndax daf leen jaral lu ne, muy nasaraan bi ak seeni jaam baadoole yi ñu ngemb teg leen ci Afrique ñu leen di liggéeyal, seeni doomu xaraam yi ñu ngemb teg leen ci Afrique ñu leen di liggéeyal. Barke Maam Serap Fall, yaa ngi comprendre? Léegi nag ñooñu noonu tey combat bi daf leen di jaral lu ne pour mu échec. Ñu mu leen jaral ñoom pour mu échec, ñun nañ ko jaral combat bi pour mu bañ a échec. Ndax suñu Sonko du Cheikh Anta Diop, dama leen koy wax, du ñu toog ba suñuy sët ñu leen di nettali histoire Sonko, ñu naan non, xoolal rek sunu maam yi wala xoolal rek sunu baay yi, comme ñun niñ koy dundee ñun. Ndax ñu ngi koy dund tey, ñu ngi nettali histoire Mamadou Dia, du ñu nettali histoire Cheikh Anta Diop, du ñu nettali histoire Lumumba, Thomas Sankara, ñu koy mettalu di ko naqarlu. Mu mel ni tey bu Lumumba ñëwaatoon wala Thomas Sankara tey fekk jeunesse africain bi tey du demee ni mu demee woon. Billaay wallaay. Kon nag bu ñu Yàlla séddee lu mel noonu, ñu am ko nag suñu jamono, ñun dañ ko war a téye, dañ ko war a téye suñu fukki loxo. Waruñ cee yox yoxi, waruñ cee reculer lu tolli tarfatal ay ni kii du dara. Baye Fall, li may dox chaque jour, gis nga kaso bi gën a garaaw mooy ban? Mooy kaso bi dem biir bàmmeel, nga xam ni xamul looloo fay fekk. Waaye kaso yi nii du kaso, barke Serigne Bamba, ay doomu aadama ñoo fay dund. Jëlagoo gisagoo fi benn kaso bu ñu liggéey dugal fa ay mbaam wala ay xar wala ay nag. Ay doomu aadama ñoo fay noyyi, te ay doomu aadama ñoo fay résister, ay doomu aadama ñoo fay dund ay centaine de années, ñii ay 10 ans, 20 ans, 30 ans, ñii ci kaso bi tey. Te barke Serigne Touba, boo doon boo linjatoo la leen fa dugal, billaay wala lu waaye de la lu ñàkk fay na. Léegi nag ñu mën a tëdd ci ñoo xamante ne ni ñu ngi nekk suñuy milliards di ko lekk, di ko dundee chaque jour, di ñu romb ak seen i xama, seen i 4x4, di fanaan ci clim, di ci yeewu, di ci yendu. Ñun ñu nekk ci naaj bi, doon ay lan buujumaan, ferrailleur, dem ci mbalitu mbëbës bi, doon ay lan, doon ay koo xamante ne ay bàyyi peel ngay doon, ay koo xamante ne ni sa da nga maanaam liñ doon li nga doon judd di ko dégg ñu naan la ñuy am dañuy gën a am, ñiy torox di gën a torox, mooy am Sénégal. Yow fexeel nekkal ci politique bi rek, nga ni diw laa faral, am lu quelque temps loo ko liggéeyal, fexe mobiliser benn mbooloo, benn 10 personnes wala 20 personnes rek, ñu yëkkati ay milliards jox la, ne la yow mii la ñu gëm, ndax yow yaay suuxat sunu nguur lu koy dëgëral. Ñoom fexewuñu ut nit koo xam ne dafa intelligent pour jéem a suuxat liy dëgëral maanaam kiwu Sénégal de. Non, non, dañuy suuxat li nga xamante ni mooy dëgëral ñoom seen nguur, ñu doon ay buur yoo xamante ni lu leen neex def, lu leen neex def seen askan. Ndax Macky Sall ñàkk a respecté Sénégalais ak ñàkk a respecté suñu kilifa yi fi nekk ak ñàkk leen a wekk ak ñàkk leen a jox cër moo tax saa yu ñu ne ko tegal du teg.
Ba pare suba ñun bu ñu nekk moo tax gis nga li fi amoon. Billaay wallaay, bu fi amee dina amaat, dina am wuute bu bëree bëri. Te buñ ko ñaan Yàlla si sunu Sénégal, ndax tegal ñu teg moom mënatul ne, tegal ñu teg mënatul ne, ndax ci loolu sukkandiku ba tey mu moo taxal mu yab am ñu yabeel koo xamante ni ak ñàkk da respecté Sénégalais ba génn moom en personne bi mu dawee làqu ba ñaan ndimbal ba ñu may ko ko ba pare mu génnaat ñàkk respecté sax ña mu ñaanoon ndimbal. Mooy li fi amoon dootu fi amaat, te li fi amoon gën fee mën a amaat tey, gën koo gën a mën a pire. Moo ñu ko li fi amoon lan moo koy tee amaat? Lan la yaakaar jël ay genre de combat? Xaa moom xoolul maanaam Dadis Camara mi ñuy atte temps yëpp Guinée ak ay élément am. Dafa jàpp ni tey moom bu jëloon Sénégalais yi ray leen, moom Macky Sall day jógee ci nguuru Sénégal dem noonu, dem noonu quoi, dem noonu mu yomb noonu noonu. Dégg naa déggoo man la Sénégal li fi musul am boo matu ci nguuru Macky Sall lay amee, mooy président wàcc ba pare ñu toppaat ko, jëliwaat ko, indi ko di ko enquête. Barke Cheikhul Khadim. Te suñu réew baaxewul loonu, ndax teraanga la ñu xamee. Maître Abdou Diouf wàcc na fi, def maître Abdoulaye Wade lu ne. Maître Abdoulaye Wade wàcc ko ba pare bàyyi ko mu dem ba pare, boo moytu sax mu yónnewaale ko ni ko demal libéré ko. Yaa ngi dégg? Ñun yooyu la ñu xam. Waaye gis nga seul Macky Sall moo fi nar a doon président bi nga xamante nii barki Serigne Touba moo nar a wàcc ba pare ñu jëliwaat ko di ko tegaat ci baar yi, di ko buy wax, di ko rencontrer ay histoire yi nga xamante ni defoon na ko fii Sénégal. Ndax mënuñoo expliquer ñun Sénégalais yi moom Macky Sall su doon sol bologom, kenn xamul lu muy doon di lëfër lëfër yi. Barki Serigne Touba, mbedd kër gu ne mu dugg fa, ruq bu ne mu Macky Sall dugg fa, di ba di dagaan baatu askan wi, di ñu gëmloo ni Macky, maanaam président Abdoulaye Wade mu fi ne dëmm la, day seeñu seen i yax, day maanaam day muy seen deret, lu ne mu tam ko maître Abdoulaye Wade. Mu ndekk ne moom mooy dëmm bu mag bi. Pire à dire, ndax ni mu ko doon waxee maître Abdoulaye ba ni bu jaree sa ñu fekk ko palais, bu jaree sa ñu delloosi ko palais, gàddu mer gàddoom, ñu naan waajaa ngi, waajaa ngi, nekk waaji waajalul sax waaji. Ndax bu ndekete waaji waajalul sax waaji. Barke Maam Serap Fall, waajalul sax waaji. Léegi nag ñu bëgg a jël ci président boobu, mu bëgg ñu moom ñun téye ñu en otage, di ñu wax ñun li ki ñu war a fal ak ki ñu war a folle ak ki nga xamante ni man Macky Sall dañoo moom, wala moom Sénégal da ko doon ci baayam, wala da ko doon ci maamam, wala da ko doon ci maamaatam, ba ñu ñoo diriger ñun ki ñu war a fal sunum réew. Bañ ko waree fal 2012, est-ce que bu maître Abdoulaye Wade ni woon Macky Sall du fi fal woon nangam ak nangam, est-ce que Macky Abdoulaye Wade moo ñu doon wax ki ñu war a fal? Kon Macky Sall moo ñu war a wax ñun ku ñu war a fal suñu réew, ku ñu doy suñu réew. Moom moo ñuy digg, moom moo ñuy jox su abal ay bët ba ñuy wax fi ñuy xool. Ñun ñoo ko abal suñuy bët. Kon moom moo ñun fi ñu neex lay xool, waaye pas moom mooy sàkk ñun ñu xool fi ko neex. Na leer affaire yi amul ragal, amul ay man maa ngi fii Sénégal, dama chaque jour ma dévier leen ci loolu. Li dal Ndongo Diop gënuma ko, li dal keneen gënuma ko, barke Maam Serap Fall. Lu dal Amina Dia sama xarit gënuma ko, gën ko xam ci nadi yor njaboot yori doom. Keroog manifestation bi mujj bi ma demee gis doomam yi, sama yaram dafa daw, barke Maam Serap Fall. Ma xam ko jigéen ju jàmbaare boo xam dañ doon toog maa ngi moom di déggante vocal normal ci WhatsApp, barke Seexul Xadim. Lan la ko accusé? Ay da ngay financer ay terroristes, da ngay financer ay forces spéciales, ci koo xamante ni xamul luy sax loolu. Seen seul nguur, seul président Macky Sall moo mës a indi ay jihad Sénégal, moo mës a indi ay force spéciale Sénégal, te musul am attentat, musul am maanaam fii ma ngay tàkk wala def nañu fii attentat wala def nañ ko fii. Lépp ci làmmiñ lañ ko teg, lépp ci làmmiñ lañ ko teg. Ban explosion nga mës a gis ci Sénégal ba Sénégal doon na Sénégal ba léegi ak ci nguuru Macky Sall? Fan nga lañ gis la ñu attaqué door fa ay bomb? Fan la ñu attaqué def fa nangam? Amul. Kon nañu Yàlla musal ci làmmiñam ci ay forces spéciales, nañu Yàlla musal ci làmmiñam ci ay terroristes. Ñun xamuñu loolu, xamuñu loolu, xamuñu loolu. Kon bu mu ñu gàngaat yu waaye di yooyu noonu di xew suñu réew te ñun xamuñu ko. Sénégal dañu le pays de la teranga. Boo xasee dugg ci xàmmeetuñu foo bokk wala lu yaay kan, dañ lay teral, accueillir la. Étranger bi sax lañ gën a respecté ci kii fa dëkk. Ñun loolu lañ gëm. Nga toog ci buntu këru nit mu génn jékkati ndox may la, heure añ jot mu dugal la ci biir kër jox la nga añ, boo xamee sax mu jox la ndox nga sangu. Affaire xeet, affaire ethnie ci Macky Sall la xewee.
Ay affaire de nodd ko bandu ci Macky Sall la xewee, ñun xamuñu ko. Tey su ma wàccoon Fuuta wala ma wàccoon tey maanaam Casamance wala ma wàccoon feneen, tey fu ma neex laay fanaan. Su ma demee ba amu fu ma fanaan rek ci man la, barki Seexul Xadim. Tey su ma jëlee décision am fu ma fanaan ci kër ba pare, dañ may teral, toppatoo ma ni ma waree. Kon ban nit la ñu war a indi, ban nit la ñu war a gëm bu ñu war a taxawal tey dañu gëm loo xamante ne nii xam nga amul Sénégal, du suñu culture, gëmuñu ko, dunduñu ko. Xanaa léegi la changement am sax, ndax Sénégal rek nga doon gis tey romb doomu jàmbur ci mbedd muy def naka suñu noonu, nga jàpp ko duma te dara doo ci fekk. Billaahi, Sénégal ngay gis ku sant Cissé kalante, ku sant Lo, nga gis ku sant Ndiaye kalante, ku sant Diop, waxante lu leen neex, jàmm yooyu lañ xam ñun. Sénégal ngay gis séeréer bi xasanteeg pël bi ñu kalante, nga gis tëgg bi saagante pël bi ñu kalante, te loxo du jóg, dara du jóg. Macky Sall nag ñëw bëgg ñoo yóbbu ci beneen level boo xamante ne ñun dunduñu ko, suñuy maam yareewuñu ko, xamuñu ko, du suñu cosaan, du suñu aada, du suñu culture. Muy affaire de indi yi nga xamante ni taal na sous raison bi ñu wër yëpp. Kee lee la du falu ci réew mi, kii lee la nangam la. Réew mi ñaata indi ñoo fi falu? Gëstuwuñu loolu, gëstuwuñu kii li mu doon, kii lii la gëm, kii lii la dund. Senghor chrétien la woon, moo ñu ji, moo njëkk a jiite, du woon jullit, du woon jullit, te ay jullit la jiite woon. Abdou Diouf kenn moo xamul lu mu doon. Maître Abdoulaye Wade noonu, moom mii kenn moo xam lu mu doon. Moom moo ñu war a toog wax ñu ko yi kii lii la, kee lee la. Ñun Baye Fall, gis nga, bu doon diabolisation, bu doon diabolisation Macky Sall, kon yow doo toog. Su doon diabolisation jeunesse Sénégal ba ñu yeewoo du tey la folli Abdou Diouf, fal Abdoulaye Wade, folli Abdoulaye Wade fal la, nga xam ne jeunesse bu conscient bi la. Ndax nguuru 40 ans ci jamonoy sunuy maam la amoon. Senghor toog ba neex ko, seet ki ko neex mu yëkkati ko teg, kooku dundaat même 20 ans. Jeunesse bu conscient bi juddu 2000 ni leen lii jeex na, amatul. Ñu def ko ay caaxaan, ñu folli Abdou Diouf teg Abdoulaye Wade. Ñu ñëw 2012, Abdoulaye Wade nar a forcé, ñu ni ko laay man maa, ñu ni ko nguuru 20 ans, 40 ans jeex na fi directement. Laay Wade mu ni ko, ñu ni ko nguuru 30 ans, 40 ans amatul. Loolu jamonoy Senghor loon ak sunu maam yi nga xam dañ leen daan nax ci ay saaku ceeb, daan leen nax ci ay budoo diwlin, daan leen nax ci ay suukar, daan leen nax ci ay nawet jot ñu yëkkati ay 3 kilo gerte jox la ne demal nga ji, ñu naan yaa fi ne. Yooyu amatul. Sonko dafa ñëw ni leen nit ki, xam nga dañu doon gëmloo ni alal kenn du ko liggéey, des koy lijjanti. Sonko ni alal des koy liggéey, kenn du ko lijjanti. Te loolu mooy dëgg, ndax réew noonu la war a doxee, ndax réew mi ñuy lijjanti alal ja rek, réew moom du avancé. Réew ma dañ ko alal boo ko bëggee da nga koy liggéey. Soo ay milliards du caaxaan, ay millions du caaxaan. Li ma doon wax ci barki dem ba ñaan non Youssou Ndour c'est le meilleur, Youssou Ndour moom jaajëfal su ko neexee, ndax Youssou Ndour bi ngay jaajëfal mi ngi tëdd say milliards impôts yoo xamante ni war ko waroon fay. Su ko neexee ubbiwaat yeneen usine, yeneen yeneen yeneen, su ko neexee. Kon man du ma, man doo ma sacrifier ba pare ma toog di la gërëm. Nan laa lay gërëme? Te Sénégal loolu fi bëri, nit ki da lay sacrifier, jël sa alal di la romb, di la gaaj jaaga joor, di la romb, di la jaay nii laa toll ba pare yëkkati suba benn 1000 francs wala 2000 wala jël la benn nit di ko fay weer 60 000, 75 000, nga naan diw mi ngi liggéey, diw jàmbaar la. Xoolal kaa de Farba Ngom ak chauffeur am, lañ la lan lañ la wax? Farba Ngom mi ngi yor ay milliards, denc nangami million ci këram, di fay chauffeur am 60 000, 70 000. Comme ni ma koy déggee ci waa ji nga xamante ni moom du jeexal pouvoir, muy Moustapha Niasse. Nga xamante ni dégg naa sax ba ci chauffeur bi koy dawalal, bu xëyee day jëndali boppam ndékki, du ndékkee ci biir këram. Moom mii Niasse mii nga xam ne moom alal moo ko alak, moo ko moom. Moo tax yenn alal yi day dem ba dalay alak, amul du loolu amal di njëriñ. Barki Seexul Xadim, yenn alal yi day dem ba dootoo amal njëriñ, dalay alak. Alak gim lay alak mooy doo ci mën a def lu baax, doo ci mën a dund lu baax, doo ci mën a am lenn lu baax. Lu dul alal da nga koy xool ba xëy dee ba ko fi, say doom jël ko di ko fowee. Yàlla nag fekk mu fekk la fa nga ne ñu mu doon ay duma ci yow. Yenn alal yu leewul yi Boo ci jéem a def lu baax sax, suñu borom moo naan la lii du ma ko jox sama nit ñu sell ñi di ko dunde. Même bu sa fekkee nit ñi sax dañu dem di ko sàkko ji. Yàlla moo lay bañ loo, Yàlla lay soxorloo, Yàlla lay iñaanloo ba doo am xolu génne di joxe. Alal jaa lewul te bëggul ay jaamum di ko lekk di ko dundee. Sunu borom day programme de, barke Serigne Touba. Yàlla day programme na leer. Lu mu def ci doomu aadama rek du hasard. Di nga ko xas nag naan dafa bon, dafa def nangam, fekk Yàlla moo sàkku ci moom loolu, moo namm ci moom loolu. Mooy cas de Moustapha Niasse yi ngay dégg, yeneen ñi ngay dégg ñu naan la nangami milliards la ñor, seen employé yi leen di liggéeyloo seen xol seddul ci ñoom. Ñoom li ñu ñàkk rek, li ñu ñàkk, li ñu tollool, loolu la ñuy jël ci alal ji. Waaye leneen li ci bokkut ñoom du Yàlla du mës a bëgg ñoom ñu laal ci. Ak ñeneen ñi ñëw di leen dungoroog di leen suq. Billaahi sama gaay, nañu concentré wu te Sonko wax na lu am solo. Bu kenn ñëw, nañu toog déglu ko. Moom dina dem ak ay avocat am, waaye du tee it waxu leen toog leen rek ngeen toog ni yàcc. May leen leen nopp, déglu loolu leen leen. Yaa ngi dégg? Bu fekkee nag teguwuñu mbir mi ci yoon, ah, waxoon naa leen li fi amoon dafay amaat. Hëpp jóg leen taxaw, def leen na ngeen fi defoon. Lu leer leen wax ci fin bi de. Waxu leen rek toog leen seen kër yi rek, bu kenn ñëw damay dem wuy ji ñëwaat. Bu defee kee wuy ji ñëwaat, jàmm day am. Waaye nag bu ñu bëggee leneen lu bokk teg comme ni ñoom ni ko Adji Sarr defee, Ndeye Khady Ndiaye defee ko, di ñëw dem wuyu ji dem delluwaat këram, keneen wuyu ji delluwaat këram. Sonko noonu la koy defee, dem wuyu ji delluwaat këram. Te incha Allah rabbi lu toll ni tarfatal ay ni duñ ko ko téye, duñ ko ko def. Amul benn daan buñ koy teg ci dossier bi, ndax dossier vide la. Moo gën a raw gi nga vide bi, papier blanc boo ko tàllalee nga xam ne mu ñàkkee am dara, noonu la dossier bi mel. Noonu la moo weex tàll, dara newu ci, amuñu fu ñuy sukkandiku. Yii yëpp genre instance la di xool Sénégalais yi seen détermination ak fu ñu toll pour bu subaa bu bëggee am leneen lu mu def wala am leneen stratégie bu mu teg. Waaye nag ñi ngi toog di ko déglu te Sonko daf leen sauvé bu baax. Te xam ne lu tax mu sauvé leen mooy suba incha Allah rabbi dañoo bëggoon dem gunge ji. Te xam naa bu ko jéemoon gunge di ngeen jéem a di provoqué. Boo leen provoqué leneen di ngeen gis leneen loo gisul woon lu ëpp li ngeen gisoon 2021. Barke Cheikhul Khadim, billahi wallahi. Bu yóbboo nag ngeen jóg ni ñii ay terroriste lañ, ay faux, ay kër, ay influenceurs, maanaam dañoo bëgg a taal dëkk bi. Lu leen neex accusé leen, lu leen neex, comme ni ngeen ko defee suñuy morom, ni ngeen ko defee Ndongo Diop, ni ngeen ko defee Amina Dia, ni ngeen ko defee Papito Kara, ni ngeen ko defee Ousmane Diagne, Cheikh Ousmane Diagne, ni ngeen ko defee Cheikh kii Cheikh Omar Diagne, ni ngeen ko defee, ni ngeen ko defee Abdou Karim Gueye, ni ngeen ko defee ñëpp. Ñun jomb ñu suba ngeen def ñu ko. Barke Serigne Touba, te chaque jour ñu ngi leen di pare, di leen xaar, di leen déglu. Ñoom fa ñu tëdd gënuñu leen de. Barke Serigne Bamba, billaahi gënuñu leen. Kon sama gaay, ma leen di ziar, di leen déggee, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni Macky Sall lii ma leen defal affiche bi ci kanam mooy li nga xamante ni li mu und dafa bëri. Sonko ngi ci biir, troisième mandat bi mu ngi ci biir. Bul ko sax jéem, barke Seexul Xadim, bul ko sax xalaat, bul ko sax jéem. Moo tax mu dóoral la affiche bi, jàngat la. Barke Serigne Bamba, ñaare ci ne bul sax jéem a téye Sonko, bu ko sax jéem a naan du bokk, bul sax jéem a bokk di poser troisième mandat. Ñett yaa ngi noonu. Bu ko jéem a téye, bul jéem ni du bokk, bul jéem a bokk yow it. Déggoo ma, ñett yi mooy avertissement yi ñu la jox, mooy indi troupe bi, slogan bi ngay bañ a gis ak di ko bañ a dégg. T-shirt yi dina ci juddu, kab yi dina ci juddu, lépp dina ci juddu incha Allah rabbi. Te leen dese bëreetul, matatu saxat. Ah, tax tey yaa ngi ci fin 2023, 22, maa ngi dugg 23, 23 loo ci laal ba xamal ne jeexal nga Macky. Barke Serigne Touba. Di ziar sama gaay ñu dugg si Bamba Gueye, di ziar Cheikh Modou, di ziar Amadou Diallo, di ziar Boubacar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni nii rek Sénégal moom dañu bokk ndey bokk baay, ñun jeunesse bi yeewu comme ni ko Seydina Ousmane Sonko di ñu ko waxee chaque jour, di jëm a gën a sensibiliser gars yi ci 2024, ñu jëli seen i carte d'identité, Ñi amul kayitu juddu ñu fexe ko uti ji, te xam ne ñun li ñuy kaas wala mu ñuy metti, suñu carte d'identité ak kayitu juddu moo ñu koy fajal. Barke Serigne Bamba, ba 2024 incha Allah rabbi, ku ñu neex muy Seydina Ousmane Sonko ñu fal ko yóbbu ko palais mu jeex. Barke Serigne Touba, amul kenn nag mbindeef wala lu jógewul ci Yàlla suñu borom du doomu aadama ñu ciy téye wala mu ñu ciy tënk. Barke Seexul Xadim, Seydina Ousmane focus 2024 comme ni ñu ko waxee, Seydina Ousmane focus 2024 comme ni ñu ko waxee. Président Macky Sall troisième mandat, Ousmane Sonko du bokk. Ousmane Sonko duñ koy jéem a téye, bul ko sax jéem. Loolu lañ leen di ziare sama gars yi, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu wér ak seen xarit Fall Paradise ba jamono yi ci kanam incha Allah rabbi. Jaajëf.